Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Imposé Milkzo. Attention, Milkzo imposé. Waaw, ñaari xare yi bëri nañ léegi, daf maa raw. Seet imposé Milkzo. Raay jub rek ñu waxtaanee ko.
Mais loo ci xamul.
Dañ na ko dafay daan wala lan bañal
Imposé, imposé Milkzo jugaat nañu.
Daan na ko.
Daan na ko. Voilà, lii moo xew.
Ndeysaan, combat spécial bàyyi noonu. Ousseyn, maa lay ziar. Ko jaalaa gis. Yaa ngi si jàmm. Ah, da ngaa raar wala maa raar?
Non, man maa raar.
Ndeysaan, combat spécial bàyyi noonu. Mama Lamine, Bécaye, ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. Coach su Pape Thiam moom moo ko yor. Mama Lamine bu Jaxaay ci victoire la jóge, waaye Bécaye ci défaite la jóge. Mama Lamine mi ngi mujjee jóge ci alliance Biram, waaye Bécaye mi ngi mujjee jóge ci Kaw Gourdin moo ko daan fii. Ndeysaan, Mama Lamine mi ngi bàyyeekoo Jaxaay, yor na état de. Bécaye tamit indi na état. Combat spécial baa ngi noonu. Mama Lamine ndeysaan ak Bécaye. Combat bi rek grand combat la woon. Ndeysaan. Arbitre ngi xool ay siisam, wax na leen li làmb nangook li bangu bañ fii ci Jamarlo TV. Mama Lamine Jaxaay, Bécaye bu Parcelles. Ndeysaan, combat spécial de la soirée. Loolu du mën a ñàkk. Mama Lamine moo féete droite, Bécaye gauche. Bu fekkee ci olof, Bécaye moo féete càmmoñ, Mama Lamine ndeyjoor. Mbokki Jàmmaarloo TV, ndeysaan. Ndeysaan. Mama Lamine ak Bécaye. Ndeysaan. Waaye Petit Lo ngi noonu di waajal moom ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu anti. Buñ jàppantee du yàgg de. Ñaari xale yi buñ jàppantee du yàgg. Arbitre sifflé waat na.
Lamine mi ngi jóge Jaxaay. Attention, jël na ko, daan na ko. Daa topp xeex bi, da koo nax, daa topp xeex bi, daan na ko jël bu rëy. Dafa maam mu ñëw dóor ko, mu jël ko ci suuf, daan ko jël bu rëy. Bécaye daan na Mama Lamine. Xool ko la muy defa coach suba. Mbër du préparé, day pare.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.